Rasoul Bio, ginnaaw bi mu leen yembaloon doole góor, moo jëli nag naaru góor indi teg. Naaru góor mooy seen produit kattan 100% bi nu moo ñaale ak cette plante naturelle. Si biir kër gi bul amati benn njàqare. Naaru góor mooy sa partenaire bi gën a wóor. Da ngay mën, da ngay yàgg, efficacité 100%, am endurance, am appétit si kaw lal bi. Da la koy defal livraison à domicile en toute discrétion si sutura. Naaru góor di sa partenaire bi lay jox confiance saa su nekk.
Góor day am doole.
Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay fatangan marka soɓi jogoyna mi ñana cona njom na ye. Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay fatangan marka soɓi jogoyna mi ñana cona njom na ye. Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay fatangan marka soɓi jogoyna mi ñana cona njom na ye. Safando dirke malkama ko kormata mbeskendo yaay fatangan marka soɓi jogoyna mi ñana cona njom na ye. E ordinateur a rokanga kam xel ke fop a njalo fogola sereer fati ndamtin waay cosaano xaaga ñowaay. E ordinateur a rokanga kam xel ke fop a njalo fogola sereer fati ndamtin waay cosaano xaaga ñowaay. E ordinateur a rokanga kam xel ke fop a njalo fogola sereer fati ndamtin waay cosaano xaaga ñowaay. Ndaxar ne warna ref yo ko laɓe ka kiran yaay bagodane ba sotena yiif noon buda yonde bonga fañuna to ka jof kay. Ndaxar ne warna ref yo ko laɓe ka kiran yaay bagodane ba sotena yiif noon buda yonde bonga fañuna to ka jof kay. Ndaxar ne warna ref yo ko laɓe ka kiran yaay bagodane ba sotena yiif noon buda yonde bonga fañuna to ka jof kay. Mi de namo moofa bo lamta ɗo xayay ke refna kañaan fit ne roog de jaske ñoowe njaɓe ken e lum foto moñ to moyto. Mi de namo moofa bo lamta ɗo xayay ke refna kañaan fit ne roog de jaske ñoowe njaɓe ken e lum foto moñ to moyto. Adna refa kemtaan de yoxano saax duɓaaɓ we njangan ke ñoowe mbug na jeg ke yodi bayof took Job may sambaro futoxe. Adna refa kemtaan de yoxano saax duɓaaɓ we njangan ke ñoowe mbug na jeg ke yodi bayof took Job may sambaro futoxe. Adna refa kemtaan gono ngino ɓaroog na citane yana refa mbir roog ñaane yaay fa faap kena ɓisan na duniya ye. Adna refa kemtaan gono ngino ɓaroog na citane yana refa mbir roog ñaane yaay fa faap kena ɓisan na duniya ye. Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maaga ngoyta a yoon fa mbayang loum bete bete mbudwa malo cey. Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maaga ngoyta a yoon fa mbayang loum bete bete mbudwa malo cey. Amateur ke lamta mbir ne weg na coom ka tama xata yo xa njaga ñaaw ya ay sunne yunga dagwa kor bige mosan me ngay seen a genna ye. Amateur ke lamta mbir ne weg na coom ka tama xata yo xa njaga ñaaw ya ay sunne yunga dagwa kor bige mosan me ngay seen a genna ye. Alaaji Mami ndigi layatan yaam saɗirane layangan wiin wana sikong Joof ke jeg na rooga madane. Alaaji Mami ndigi layatan yaam saɗirane layangan wiin wa xana sikong Joof ke jeg na rooga madane.
Mari Caame fat i mbargilo ma Roog i jofa. Adna doma doom yaay ñaananam ko Caam andim ke felna wiin waay. Ya Mari Caame fat i mbargilo ma Roog i jofa. Adna doma doom yaay ñaananam ko Caam andim ke felna wiin waay. Jom ke mbela ya roki fuur katimi njom to yif le reta. Ñapa doma yaay boy mofanga senges andim ke bug ma duniya ye. Jom ke mbela ya roki fuur katimi njom to yif le retay. Ñapa doma yaay boy mofanga senges andim ke bug ma duniya ye. O kiin fambel yo kum xawak no samran ko mi de andim. Lum fo supporter kana gambiyo waay duniya bo mana roge. O kiin fambel yo kum xawak no samran ko mi de andim. Lum fo supporter kana gambiyo waay duniya bo mana roge. Ndeɓandonga jema noon we mbakasan boge terete. Rogo yaal de dane noon we ndefe roog o kiin muut ma ñoowta ye. Ndeɓandonga jema noon we mbakasan boge terete. Rogo yaal de dane noon we ndefe roog o kiin muut ma ñoowta ye. Ndeɓandonga jema noon we mbakasan boge terete. Rogo yaal de dane noon we ndefe roog o kiin muut ma ñoowta ye.
Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi à travers Albourakh TV Events. Pël bu rafet mu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ni ma koy defee saa su nekk rek, noonu laa ko defaatee, ñëw fii nga xamante ne mooy Parcelle Saluma Absa, fekk fi ndaanaan champion muy Niang Ballo. Niang Ballo war a daje ki nga xamante ne mooy Mathia. Gars yi ne ko ndaama yëgul njool, ñuy laaj ndax njool yëg na ndaama, waaye mu nekk ñaar ñu xaw a neexoo. Niang Ballo xaw koo sut tuuti. Niang Ballo dugg Géejawaay, génn ne du génnee siège bi, fa la koy teg, mu duggaat Géejawaay. Lan la am Géejawaay ba xam dafa xam seen sarax, wala boog lan moo ko nekkal Géejawaay ba tax mu ne du génn Géejawaay, wala ay adversaire am ñoo fa nekk? Niang Ballo dama koy bàyyi mu nuyoog suñu mbokki internet yi à travers Albourakh TV Events. Supporters yi nag wala boog soppe yi nee nañ lan moo tax combat bi Niang Ballo génnul, temps bi moo gàtt wala moo bëggul génn? Tungu ne du teew ñuy nataal, moom dina ci wax. Niang, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Pël, maa ngi lay fay bu baax a baax, di la bëggee bu baax a baax, di bëggee Mansour, xam nga, di bëggee waa Albourakh. Waaw, ginnaaw ban sant Yàlla nag, julli si yonante bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax, di ñaan sama yaay Yàlla yàggal ko fi, sama papa Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana ak ñu ko fa fekk ak ñu fa fekk ñëpp. Xam nga, di bëggee waa Cambérène ñëpp, Parcelle 1 ba 26, rawatina nag waa Cambérène. Xam nga, maa ngi bëggee ñëpp, du bëggee fépp fu supporteru Niang Ballo nekk rek, maa ngi lay jox ku si nekk sa wàccuwaay quoi. Waaw.
Nante nga waaye doo bandi.
Waaw, nante laa, mais du ma bandi de Pël, bandi baaxul waaw.
Am na bandi cerveau, am na bandi salte.
Waaw, am na bandi cerveau, mais lépp si mind la rek, lépp si esprit la rek, waaw. Bilaahi.
Daal nante nga.
Waaw, mais man nante laa ko, waaw, bilaahi.
Ayca, ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy sa combat ak Mathia, mais balaay boobu da ngaa dugg Géejawaay, génn delluwaat Géejawaay. Lan moo waral delluwaat biir Géejawaay?
Lu leer Pël, waaw, dama dugg Géejawaay génn, xam nga, waaw, ñu wax waa Albourakh woo ma, xam nga, sama diggante combat ak maag Mathia, ma ne coo jubul, bàyyi ma bàyyiwaat fa siège bi rek, bii rek su ma fa génnee maa ngi fa waat quoi. Waaw, ndax xam nga rek làmb moom mooy loolu, ku nekk fa sa adversaire nekk rek mën nga bëreek moom quoi. Mais waa Géejawaay mooy li nga wax sànq rek, dama xam seen sarax bu baax a baax, waaw.
Dina leer. Dañuy ne mbër bu daanee day wëri ji mbër bu daan. Lan moo tax nga jël Mathia?
Waaw Pël nag, dama bëgg a yegg fenn fi quoi, ndax gars yi nan ma gis rek ma juux seen kanam nii rek, mais xamuñu ñang ko. Waaw, moo tax ma bëgg a yegg fenn fi, moo tax il faut ma bëre ak ñenn ñi, ndax moom bëre naag yenn gars yi quoi. Kon Waaw, dama bëgg a yegg fu gars yi yegg.
moom bëgg a yegg foofu. Te pour nga yegg foofu, foog nga jaar ci.
Foog ma daan ko ba pare mën a yegg foofu, waaw.
Mais Mathia, est-ce que dina la may loolu?
Non, Mathia même su ma ko mayul sax, loolu maa ko fa am quoi, maa ko fa am, damay ñëw nangu ko ak népp nu ma ko mën a jëlee. Waaw, moo xam si raag la, moo xam si bëre la, mais dama koy linjaa moom. Moom xam na loolu bu baax a baax a baax.
Da nga koy mu neex mu naqari da nga koy.
Neex mu naqari dama koy linjaa, force la loolu, waaw.
Ayca, nga ne seen sarax da nga ko xam. Fan nga teg ne da nga xam seen sarax? Luñ la déey la Luñ la wax la wala loo xam la, loo tëdd géntu ko la, lu tax nga ne nga xam seen sarax?
Waaw, lu ma entraîné la ba pare nag, xam nga, dem si ñu ma war a ñaanal, ñu ñaanal ma, xam nga. Te incha Allah su kàttanu Yàlla, après yow bu boobaa man maay ñëwaat si Alburax mii nii toog wax lu tax ma wax loolu noonu.
Ayca, Mathia nekk ndaama, ñu ne ndaama yëgut njool. Tey bés boo jëflanteeg ndaamali, gis nañ nu muy bëree ak adversaire yi, ba tax nga jël ko bëgg a bëree ak moom. Boo jëflanteeg ndaamali, du la empêcher ak taay bi ni mu toll?
Ñu leer, non, du ma empêcher, ndax xam nga ku bëreeg Ibo, Ibo ndaama la, ma la sama waa ji Safara tamit ndaama la, kon man ndaama.
Ñoo sut Mathia de.
Ah non, même catégorie la rek. Man Mathia lu ma ko sutee bëriwul. Keroog xam naa technique yu ma sol la rek moo tax ma xaw ko tiim nii. Waaw, mais lu ma ko sutee bëriwul, waaw.
Mais chaque fois bu ñu waxee da nga naan ko dama koy jël si. Lan moo tax nga ne da nga koy jël si? Da nga jàpp ne yaa ko mën, da nga jàpp ne yaa ko dàq bëre, da nga jàpp ne bu arbitre sifflé li ngeen di soxla wala li ngay uti jeex. Lan moo tax saa bu ñu waxee rek nga ne ko da nga koy jël, yaa ko fa am?
Waaw, loolu noonu pël sama gëm-gëm loo ko waa ak lu ma entraîné xam tamit man adversaire balaa ma ko waa jël man, xam nga daa am ñu ma siy toogal waxtaan ak ñoom. Ku si mel ni, xam nga, sama benn grand moom sama benn grand bu nekk Suisse, xam nga dañuy déggante plus de 3 heures de temps. Moom moo may wax instant yi nii rek tegal na ma adversaire bu ma war a bëreel après nii. Waaw, sama waa jooju moom sax maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax. Nii rek su ma jugee si match mi nii tegal na ma adversaire bu ma war a bëreel. Waaw, kon instant yi nii match moom, waaw, nii damay ñëw rek fa beere ko jàll, maa ngi xoolaat keneen ku ma war a bëreel.
Yombal nga mbir mi nag, da ngay ñëw rek fobeere Mathia mu jàll quoi.
Ndax pël man dama entraîné, barke alxuraan, dama liggéey ba xam ko, ndax xam nga rek làmb du caaxaan du foo quoi.
Nga bëgg a wax ne que Mathia taxul a jóg quoi.
Non, Mathia taxuma jóg quoi. Dama doon xam nga rek waa Alburax laa doon bañ a sonal pour ñu may utal ay adversaires yu bëri ñii di daw ak yooyu noonu. Moo tax moom ba mu nangoo rek, waaw, mooy loolu, dama koy yombalal mbiri rek lépp. Kii waaye pël kii taxuma jóg sax, dama koy daan muy taxaw si signature bi di wax yoo xamante ni xam nga ay affaire la yàq der la.
Lan la wax?
Xam nga ay man samay booy ñoo ko doon agressé, bëgg a nangu sëram, xam nga. Ndax làmb dafa toll foo xamante ne nii, xam nga, soo jëlee avance su nit rek yamal sa koñ quoi. Xam nga soo ñëwee koñu jàmbur, leneen leneen lu la si fekk rek yaa ko tooñ, yaa ko teg sa bopp ba.
Dafa ñëwoon sa koñ.
Dafa ñëw sama koñ, xam nga rek ñun man nekkuma loo xamante ni.
Booy di salte.
Moom moo doon salteel ñëw foofu noonu, xam nga rek di xaw ma ñan lay seet si tamit ak lu ko fa indi 3 heures du matin mu yor benn stéram booy tëbal ko mu daw ñëw si signature bi di wax, xam nga. Xam nga, waaw, mais dafa waroon wax dëgg quoi, wax ni kii kat ñëw naa koñam ay boyam dàq ji ma. Xam nga man géejawaay du ma fa dem, su ma fa amee soxla dama fay dem, mais nii dama am combat ak Mathia Pereira mi ngi dëkk Gunaas, aw ma lenn lu may def Gunaas waa, ndax xam nga.
Nekk ak moom ci contrat.
Ma nekk ak moom si contrat, promoteur bi yëkkati xaalis bu bëri fay ma, kon man damay respecté loolu noonu quoi. Xam nga moom su ñëwee sama koñ ban gaañ ko fa, moo tooñ boppam ba pare tooñ promoteur bi. Waaw, loolu laa koy wax rek mu yem saa itam ba combat bi jàll, après su bëggee ñëw mu ñëw quoi.
Kon instant bi sekkoo leen jàmm. Kon ku ne daa war a toog koñam nga bëgg a wax.
Non, ku nekk na toog koñam. Moom sequma ak moom jàmm, xanaa après làmb ji moom. Waaw, sequma ak moom jàmm de. Instant yi moom luy gars yi naan safara ak caas la. Instant yi nii moom fu ma ko tànc si ala yaay avant làmb ji sax naa ko cof. Waaw, fu ma ko.
Tëgg ndënd la, ndënd la ak seme.
Pël kii fu ma ko jàpp.
Neex benn.
Problème neex benn, naqari benn, fu ma ko jàpp dina am problème, barke alxuraan.
Combat bi yomboon na pour mu taxaw wala jafe na pour mu taxaw?
Non, combat bi nag pour mu taxaw jafewul quoi, ndax lu ma wax keroog rek moo rek, xam nga ngay xëy pël di dawal seret, xam nga sa famille yaakaar si yow, xam nga ngay liggéey ba sonn wàcc di wàccaaleeg ay junni, xam nga ay 7500, kon suñ la fayee ay birik, xam nga weccit bu dëgër loo xamante ne yow di nga si mën a dund.
Jox la avance bu mat.
Jot la avance bu mat, kenn deseelu la.
Dagg daggeew la.
Barki alxuraan, kenn deselu ma dërëm, xam nga, kenn deselu ma dërëm, xam nga. Kon maanaam loolu dama koy respecté, ñëw def si lu ma si war a def, xam nga, ñu ma war a ñaanal ñaanal ma si, ñu ma war a jàppale jàppale ma si, xam nga, mooy loolu ba bis ba Yàlla may ma ndam si kawam quoi, waaw.
Ayca, ñu ne lan moo tax Niang Ballo génnul ci combat bi voyagé? Mathia tollul noonu wala yaa jël sa décision boobu toog fii, wala affaire temps bi dafa xat? Lan moo tax Niang Ballo génnul voyagé comme ni mu génnee woon ci diggante mag Safara?
Waaw, ndax sama gars yi foofu sax, ku si mel ni Cheikh Tidiane, xam nga, waaw, ñoom fëri soxnam fëri, ñoom ñëpp woonoon ma pour ma ñëw pour ñu defaral ma yoon boo xamante ni, xam nga, man du ma si fere dara quoi, xam nga, dem Maroc entraîner. Mais maa ngi fii si maam sa maam woo na ma, ma ne ko maam dama bëggoon voyager, mu ne ma toogal fii nga liggéey, xam nga, ñu mu tegal ma ay sart yu leer.
Xam nga, moo tax ma ceene fii si wetam si ma ab sa, xam nga, toog liggéey, ndax lu ma waroon liggéey lépp liggéey naa ko daana ko quoi. Lu ma waroon joob yëpp maam joobal na ma ko. Kon fii ak fële yëpp benn la, xam nga, ndax fii maa ngi récupéré bu baax a baax a baax, maa ngi entraîné bu baax, xam nga, loolu kese moo tax dew ma, mais du dara quoi, waaw.
Ayca, Niang Ballo, yan jafe-jafe lay faral di am ci làmb diggante moom ak CNG? Niang Ballo, yan jafe-jafe lay faral di am?
Ñu leer, man jafe-jafe nag bu may gën a am, xam nga, muy samay supporter duñ dugg stade quoi. Lu si ñu si bëri duñ dugg.
Lan moo tax?
Xam nga, ndax booy yi jàppale bi mooy xaw a des quoi. Pël keroog lan may doog a may ba ma dalee bëre ba pare, ba ma dalee bëre ba tey bii mooy sama huitième combat. Keroog lan may ba ma dalee bëre, keroog lan may doog a may 500 000. Mosuñu ma may 150 000 si làmb, xam nga, barki alxuraanu karim.
Kenn ndukumaan.
Billaahi.
Père As.
Père As Ndukumaan, waaw, musuma ko gis.
Musu original.
Borom original.
Borom Cobra.
Billaahi wallaahi.
Nee na dalay jox Cobra boisson énergie pour nga gën a am énergie ci li nga xamante ne mooy combat.
Billaahi.
Ba pare yëkkati 500 000, maanaam 100 000, ne la waajal.
Pël, loolu jour boobu noonu ba ko wulli waxee, xam nga, dafa nekk loo xamante ne nii lu rëy la si man, ndax bëri na ñoo xamante ne nii ñu ngi doon nekk si wàllum politique ak ku si mel ni, xam nga, suñu monsieur le maire ak affaire yooyu noonu, te defuñu ko quoi. Kon moom su ma solee bulu sponsor am, xam nga, mu original, mu yëkkati loolu noonu defal ma ko. Non, man dama koy ñaanal jàmm quoi, ñaanal ko lépp lu mu bëgg rek borom bi defal ko ko. Te barki alxuraanu karim laa la wax de, pël, man Baay Faal laa, góor yàlla laa. Ba ma jugee foofu laa jënd boisson original, barki borom Touba, moom laa commencé di naan, lépp laa bàyyee jël.
Sa teraanga yi dañ koy suba lañ koy indi, tax ngay jënd?
Am naa ko si bitig instant, am naa benn carton boo xam ne moom laay cons nànk-nànk nii, ndax për ragal féete day xañ a wërsëg quoi, xam nga.
Léegi lan ngay wax say supporters ci original, ci Cobra? Lan nga leen di wax? Nañ bàyyi yeneen boisson yi di ko naan.
Booy bàyyi nañ lépp, booy genn wàll gi yëpp lu ñu doon def, maanaam ñi doon wax ñi ñang ñu muy àndal ay janderman nag yooyu, booy instant yi ñoom nee nañ bàyyi nañ sax quinze original, moom mooy seen dilian, mooy seen lépp. Waaw, Cobra, xam nga, Cobra mooy seen lépp, booy bàyyi nañ lépp. Kon maanaam loolu noonu As Ndaw def noonu, dama koy ñaanal jàmm, di ko wax waaw, ñun ñu ngi si ginnaawam ndukumaam, xam nga, ñun ñu ngi si ginnaawam, waaw, ñu ngi si ginnaawam daal fépp daal, moom lépp lu mu bëgg daal yàlla na ko borom bi yombalal ko, waaw, ak wulli.
Ay ca sponsor yëpp nag, wax dëgg neex yàlla, da ngeen a am nawle. Tey bu Père As ñëwee def loolu, yeneen mbëri ay blouson lañ sol, comme ñi sol ay blouson original wala Cobra, ñooñu buñ bu seen yaram tàngee bañ def différence, da ngeen a war a ñëw def différence, du dëgg? Waaw, ndax nit moom waroon nañ ko la jam naa ne ñëw leen ngeen sagal seen bopp, sagal mbër yi nga xamante ne ñoo sol seeni blouson, ndax léegi sponsor yi commencé na am valeur.
Waaw, commencé na am valeur. Di wax tamit, xam nga, man tamit maa ngi ñaaxaale tamit yeneen mbër yi, comme maanaam mbër buñ jox blouson pour nga dem stade, xam nga, nga sol ko quoi, ndax lii nii rek da siy gée quoi, ndax man nan la jox benn blouson ngay dem stade sol sa njaxas wala dara, léegi sponsor bi mën na si gis boppam quoi. Man de wax dëgg fa neex yàlla moom, ah, original rek laay sol quoi, moom laa naroon indaale entraînement sax, mais xam nga, man moom wax dëgg fa neex yàlla di wax nag, xam nga, bàyyi. Waaw, sponsor yëpp benn la quoi, mais man moom bu ma joxati beneen blouson quoi, na may jox original rek. Loolu bàyyi maa ngi la koy ñaan si barki Serigne Babacar, man dee ma jox original rek.
Wala Cobra.
Wala Cobra, barki alxuraan, maa ngi lay ñaan loolu bàyyi. Waaw, di wax tamit, xam nga, beleen na tamit ngeen jox ko original, beleen na bii di ñëw di nga sol Cobra, waaw, incha allah.
Ayca, nga war a bëree ci journée bu mag, macha allah, diggante Tapha Tine ak Balla Gaye 2. Loolu nan lay def ci Niang Ballo ginnaaw bi nga bëree huitième combat, lan lay def ci?
Waaw, loolu nag du rëy la quoi, xam nga, ndax pël ñun ay supporters lañu woon quoi, yàggoon gis mbër yooyu noonu, yàggoon leen bëgg, muy ay Balla Gaye ak ay Tapha Tine ak yëpp. Tapha Tine ba ma njëkkee romb dama ko toppoon di xool ndax njoolaay beeg nu mu toloon boobu, maa ngi gée babeek affaire yooyu noonu, xam nga. Kon ñun suñ demee bay bëre seen journée rek, loolu sant yàlla la quoi. Waaw, loolu fierté la bu baax a baax. Di leen ñaanal tamit journée bi, xam nga, borom bi def si tawféex bu baax a baax a baax, lépp luñ si séentu rek yàlla def ko si quoi, waaw.
Ayca, bi nga toogee nga dégg fin saison ñu ne am na décret bu génn fi nga xamante ne mooy CNG, 19h30 la làmb yi di jeex, mbër war a waaj, pare yi war a ñëw, loolu est-ce que dina jëmale làmb kanam?
Waaw pël, loolu nag doy na waar trop. Gars yi waa CNG moom, xam nga, ñoom xam naa ñoom rek ñooy réunion seen biir, génnee affaire yi, signé, tamponné, jox promoteur yi. Xam nga, loolu nag mënoon nañ ko bàyyi ba déwén. Man sama gis-gis quoi, mënoon nañ ko bàyyi ba déwén, ndax loolu moom mën na nekk ñun suñ demee ba am grand combat comme Niang Ballo ak Mathieu di bëree grand combat, loolu garaawul. Mais Balla Gaye Tapha Tine, Non, làmb ji mënul jeex 19 heures quoi. Ba waaw, loolu moom xanaa na ñuy pare.
Yi war a ñëw.
Na ñuy pare ajandoo mbër yëpp. Waaw, na ñuy pare moom ajandoo premier combat.
Bu ñu ajee mbër yëpp, est-ce que CNG dina doxati? Mbër yee tax CNG ne fi de.
La jour làmb jooju moom, le 21, na ñuy pare aj premier combat ba grand combat moom, ndax loolu mënul nekk. Waaw, bu dee kon Balla Gaye kase si bëre ak Tapha Tine sax mënul nekk, ndax waa Alburax ku leen xam-xam ne xam nga lu mu gàtt gàtt seen musiciens yi dinañ ñëw, xam nga seen culture yi dinañ ko def, dinañ taal seen i pétale ak yooyu yëpp, xam nga. Kon moom waa CNG nan ko croix ba làmb ji jàll. Léegi prochain combat ñu def ko 19 heures quoi, mais làmb ji moom mënul jeex 19 heures.
Lamb Ibulaay bi de 19 heures la jeex, 18 heures. Lamb petit 18 heures.
Waaw, xam nga loolu du yoon. Ah, Ibulaay tëgg journée bu mag, am ñoo xam ne noonu waroon liggéey wàcc ñëw si làmb ji, xam nga. Kon mooy loolu daal, bii moom mënul jeex 19 heures ndax man rek.
Lamb rek moo fi nekk programme Sénégal, daa mel ni loolu lay nuru.
Man moom wax dëgg fa neex Yàlla moom xam naa ne moom bii mooy troisième aj. Waaw, man rek 19 heures et demi laay pare. Waaw, nun waxantee dëgg rek te bëréew ma spécial, bëréew ma avant spécial, maa ngi bëre quatrième combat xaw ma cinquième. Man rek 19 heures et demi laay pare. Waaw, xamante nan bu baax a baax.
Yaa ngi ñëw.
Maa ngi ñoom xamante nan, yàgg nan ma.
Miin nga seen convocation.
Gis naa leen bu baax. Man rek 19 heures et demi laay pare. Waaw.
Sànq nga ne Mathieu ndax di nga bëre si, laajal ko ko sa bopp. Man la bàyyil ba nga toog nga laajal ko ko sa bopp, loo wax?
Yow pël kenn du wax sa ginnaaw. Yow loo jëw de. Yow gaa yi la xamul, mais xam naa la. Waaw, dama koy laaj ndax dina bëre si. Loolu la ma booy yóbbante ko. Waa Miami ñoo ma yóbbante, xam nga, ak waa Daaray ni, xam nga, waa Ruquba. Waa Ruquba, xam nga, ñoom luur sama tuutànk yi, xam nga, ñoom raan ak booy Ruquba ñoo ni ma ñang est-ce que Mathieu nii na bëre si le. Waaw, léegi nag moom dama koy laaj Mathieu, yow ndax yow est-ce que yow di nga bëre si? Te affaire yi amul te xel. Waaw, amul te xel de. Maa ngi lay wax lu doy waar nag, amul te xel.
Da nga jàpp ne bu gisee état bi day ruux quoi.
Moom ba mu ruuxee du tay sax. Waaw, moo tax muy wax waxam yooyu noonu, wax yoo xamante ne xam nga amoo lu tolloog ñu lay seetaan si waa Alburax, xam nga lu tolloog nga xam ne ñëpp lay seetaan 2S, ñëpp ngay taxaw di tudd ay jaasi ak ay arme blanche ak yooyu noonu. Gars yi rafetlu wuñ ko quoi, si tànk loo xam ne contrat la, combat fee amul pare ju ñooy jox plainte. Fee ne arbitre moo fa nekk prip, su arbitre bi nee prip, nee naa la dama lay linjaa. Waaw, maa ko fa am.
Nga yox jëli ko wala mu yox jël si.
Moom du jël si dara, moom na taxaw rek, bàyyi maag lépp.
Yow da ngaa bëgg kon Mathieu du paas, du puus, du paas, du joxe paas.
Du def dara. Lu gannaaw lu sa waay waxoon rek, taccu taccaaral. Moom dina daj lu mburu dul daj si fuur.
Lu fay neex ku koy def.
Waaw, lépp maa koy def pël, ndax man instant yi waa Cambérène noonu ma yónnee yaa xam te ko waa barki alxuraan, lépp maa koy def.
Léegi fi may tëjee ak yow, sa diggante ak say supporters. Niang Ballo nekk benn phénomène biir Cambérène. Ñu ne woon mbër dina yéex a dem biir Cambérène. Macha Allah, Niang Ballo ñëw di teg ay preuve am. Sa diggante ak say supporters, lan mooy secret bi diggante Niang ak supporters yi? Ndax ku ne maa xam na ne jamono ji macha Allah li nga li fay nit ñi di génne rek moom nga fay génne.
Waaw, ñoom de pël saal rek moo may taaxalikoo ak ñoom, ñëw saal nii rek, saal rek lan doon ànd ak man, mais ñooy ànd din ya, ñooy ànd écurie, ñooy ànd ak contact ak yëpp. Saal rek lan may xaar ma ñëw, su ma jugee fii man ak ñoom ñooy toogaat ba 1h30 ñu añ, ma dem dallu ji. Xam nga ñooñu man ak ñoom ñoo bokk ndey ak baay, barke alxuraan.
Famille la quoi.
Famille la, ku si nekk mën naa jaar sa tur, ku si nekk ñooy ànd, ndax nekkul ñun nanoo ñëw rek si làmb rek booy topp ma. Booy ba may dawal seret lan ma doon topp, may bëreetu ay mbapat yi nii, waaw, alikor bi nii, xam nga.
May yaa ngi woo mafia alikor bi.
Waaw, làmb ji nag pël maa ngi siy woo ñëpp.
Ana Pape Cambérène?
Waaw, Pape mi ngi Maroc. Waaw, mi ngi Maroc. Xam nga keroog rek ñu ngi déggante ko. Waaw, ba mu seetaanee signature bi ba pare woo na ma.
Maroc la nekk di dagg yaramam quoi.
Waaw, moom Maroc la nekk moom, xam nga di ko wax nag mu jàpp si combat bi bu baax a baax a baax.
Retour de Pape wala day moom day resté foofu?
Nee na grand combat lay xaar quoi pour ñëw. Waaw, loolu la wax, waaw.
Kon maa ngi lay jaajëfal di la kontaane, ma bàyyi la ak suñu mbokk internet yi nga woote. Fu mu toll nii woote lañ toll. Bu ngeen bëree ba pare nag ngeen di gërëm. Kon wooteel.
Ndax nag pël lii dafa mel na ma ko géntoon, moo tax signature ba bu booy bi di wax loolu dama xamante ni man pël dina ñëw ma woote ko. Waaw, barke alxuraanu kar, moo tax ba ma moo waxee jeex na jeex na sax tegu ma si baat, ndax dama doon dem yeneen télé yi ñu naan ma jeex na may wax, mais dama xam ne man waa Alburax noonu ni noonu ma yónnee télé ma woote ko. Waa barke alxuraan, tey naa woote ay 35 minutes.
Waaw, woote.
Waaw, xoolal maa ngi woo, xam nga, waaw, Cheikh Tidiane ku ma nekkoon Maroc, Cheikh Maa ngi koy woo si combat bu baax a baax a baax a baax, xam nga. Waaw, ñoom cëkkalaay booy yi ma nekkoon ak Maroc, ñoom njin laay, xam nga, Seex Baye Fall jëwrin, xam nga, booy yëpp, booy yi ma nekkaloon foofu ñëpp, ñoom Siidi, xam nga, gars yëpp, sama mag Fatou mi ngi foofu, sama mag Ndaay Alsaan, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo si combat bi. Mam Fëri borom añ bu neex bi, xam nga, waa Maroc ñëpp maa ngi leen di woo si combat bi, ñu jàpp si bu baax a baax a baax, xam nga. Di woo moom sax, xam nga, borom Suisse, maa ngi koy woo si combat bi, moom sama waay la, nañuy déggante lu bëri. Malick Sandiaye, xam nga, sama waay la, ñoom sama ami d'enfance la, xam nga, maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax a baax. Waaye di woo laay booba borom États-Unis, xam nga, sama waay la. Waaw, moom mooy loolu, waaw. Maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax a baax, xam nga, ñoom Baye Zal muuma ëm booy yëpp. Waaw, xoos sama rax la quoi, moo bookar, xam nga, maa leen di woo si combat bi bu baax a baax a baax, di leen wax nag, waaw, combat bi seen combat la, xoos yaak bookar, ñoom daa saaw, combat bi seen combat la, xam nga. Di woo suñu monsieur le maire bi, soo ñëwee baax na, soo ñëwul baax na, ndax waa Ndukumaan jàppale nan ma ko waa. Waaw, waa original instant yi moom, wax dëgg fa neex Yàlla, dama doon bëre combat ñu may may ay 100 000. Instant yi moom si wàllum weccit, wàllum xaalis, ndax combat yee tegloo, si wàllum xaalis moom, wax dëgg fa neex Yàlla, mool na ko waa.
Yow ak gaaw a regg.
Waaw, man moom Baye Fall laa ko waa, wàllum xaalis moom képp ku may jàppale rek na ma jàppale si conseil quoi, mais wàllum xaalis lii nii, ndax pël maa ngi doog a bëre am 500 000, waxtaan wax dëgg sa la quoi.
Billet yi nag.
Waaw, billet yi moom damay yëkkati benn 100 000 rek teg ko feene, ñu jox ma benn bolok, ndax dégg naa billet yi 600 000 lay jar. Ku may may dama may benn 100 000, benn 100 000 francs, ma yëkkati ko teg ko si 500 000 yi.
Ah, dégg naa borom saret nee nañ dañuy jënd six bolok.
Waaw, bu ñooñu moom après la, yow suba soo ñëwee ngay xaar, ngay xam ni lépp dëgg la quoi. Suba maa ngi woo booy nag, suba gars yi dañuy ñëw, waa original, waa Cobra dañuy ñëw Miami City gétt ga, xam nga, waa Daaray di ñoom ñëpp nañu waajal, waa Ruq ba Luur sa mafia bi nañu waajal, xam nga. Waaw, instant yi moom woote naa pël tuuti rek, waa Cambérène ñoo desaat quoi, xam nga, waa Arlène ñëpp maa ngi leen di woo, xam nga, di woo waa Njaga Mbay tamit ci combat bi, xam nga. Waaw, di woo waa Njaga Mbay ñëpp, ñoom Libaas, xam nga, waaw, booy Talfaay ak ñëpp maa ngi leen di woo. Booy Fay maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax. Waaw, keroog yaramam tàng na, waaw, moom sama waay la, Giro Sera Simen, xam nga, am na combat fii lay entraîné tey, xam naa dafa voyage quoi, moo tax ñëwul. Di woo ñëpp sama gars yi, soo dafa voyage quoi, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, sama doomu nday la, ñoo doon ànd entraînement chaque jour, xam nga, dafa xaw a génn. Soo maa ngi lay ñaanal jàmm bu baax a baax a baax, lépp loo bëgg rek borom bi defal la ko. Di bëggawaat sama yaay bu baax a baax a baax, di ñaanal mère Anna nag, Yàlla bàyyi ko fi ba mu fekk suñu njariñ. Di bëggee tamit sama benn rax Nday Mari, xam nga, ak man la sama waa ji Ndiira borom ceeb yi neex yi, maa ngi lay bëgg bu baax a baax a baax. Waaw, sama course nag maam moom du ma ko fàtte quoi, ndax su ma voyagé wul Yàlla ak moom la quoi, ma ab sa. Waaw, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax, nee na ma li nga waroon voyagé def ko sa poos. Waaw, bëggee pël di la bëggee waat tamit yow bu baax a baax, jaayef, di bëggee ñëpp. Sama benn tout tànk nag, xam nga, seex, waaw, sama benn tout tànk, xam nga, mu nekk ma ne sama waa ji Italie, moom mi ngi may téyel kurus bi foofu ak yaasin bi, maa ngi koy bëggee waat bu baax a baax a baax, waaw.
Mais tey moom question yi saful.
Waaw, non, pël tey moom na nga si def ndox bu sedd quoi, mais yow après combat kañ dama lay dawaat. Pël dama dawal yërmande li ngay laaj yeneen booy, dama laaj loolu, barke alxuraan.
Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf, ma leen di jaajëfalaa rek, di leen kontaane. Nii lañ koy defee saa su nekk. Ñëwoon saal jël si ndaanaan champion muy Niang Ballo, mu war a bëre ak Mathia. Nee na nag Mathia ndax da ngay bëre si wala ci kanam dinañ dem ci Mathia laaj ko day bëre si waaw wala déet. Loolu question réponse Mathia lay doon incha allah. May jaajëfal Mansour sama cadreur, di leen jox dig daje rek léegi léegi ci kanam incha allah ci Mathia. Waaye it war a jël ki nga xamante ne mooy Belende, l'adversaire de Zambala. Bi combat nee nañ dinañ xeex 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 ba amateur yi jug taxaw. Lii de la ma Belende wax. Ma ne ko yaag Zambala ko ëpp problème, mu ne ma Zambala mu ëpp problème. C'est Aïcha Mansour, jaajëf, merci beaucoup.
Góor day am doole.
Rasoul Bio, ginnaaw bi mu leen yembaloon doole góor, moo jëli nag naaru góor indi teg. Naaru góor mooy seen produit kattan 100% bi nu moo ñaale ak cette plante naturelle si biir kër gi. Bul amati benn njàqare, naaru góor mooy sa partenaire bi gën a wóor. Da ngay mën, da ngay yàgg, efficacité 100%, am endurance, am appétit si kaw lal bi. Da la koy defal livraison à domicile en toute discrétion si sutura. Naaru góor di sa partenaire bi lay jox confiance saa su nekk.